Mu ngoog, nuyu nañ leen bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen dalal ci jàmm ci Dakar Buzz, comme ni ñu koy defee saa su ne ak yéen, di am mbégte ak cawarte ak rek contentement bu rëy si jàkkaarloog yéen fii si Dakar Buzz. Tey nag, gannaaw ba ñu màggalee si jàmm ak salaam, ñibbi si waat si jàmm ak salaam, dañoo ñëw seet si waat ki nga xamante ne ni moo di Maman Selbé Ndom, mi nga xamante ni dootuñu ko présenté fii si Sénégal, rawatina sax àdduna wërngal këpp, ndax yaakaar naa ne ñëpp xam nañu ko. Dama koy nuyu rek ba ko mu nuyanteeg yéen, ñu dal di waxtaan si lu yaatu la nga xamante ne ni dina leen ko xamal tey fii si Dakar Buzz. Maman Selbé, maa ngi lay nuyu, bàyyi la nga nuyanteeg ami internet yi.
Waaw, damay wax auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Comme ni ma ko yàgg a defee rek, di sant Yàlla bu baax, man Selbé Ndom, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di sant Serigne Touba Xaadimu Rasul Mbàkke Balla Aysa, di gën a yeesal sama njébbal ci moom, ndax xam ngeen ne ginnaaw Yàlla yonent bi, Sëñ Touba mooy sama sëriñ, mooy sama wasila. Waaye nag ki nga xam ne moo fi nekk Serigne Touba, muy sëñ Muntaxa Mbàkke, Mbàkke Balla, ziar naa la, di la ñaanal gudd fan gu ànd ak wér, di la ñaanal nga yàgg fi lool, Mbàkke Balla, te ànd ak wér. Ah, duñu mës a fàtte nag sunu kóllëre bi, sunu xarit, nitu dëggu, ki dëggu tey dëggal, muy sëñ Moustapha Sy. Di kontaan ci moom, di ko ziar, di ko ñaanal gudd fan gu ànd ak wér. Ah, di ñaanal borom Dakar Buzz rek.
Macha Allah.
Yow ami sama doom, sama taaw, di la ñaanal, di ñaanal sama caméraman bi, ah, mu gudd fan. Yéen ñëpp, Dakar Buzz dema dem dem ba nekk numéro 1.
Allahumma amiin.
Ndax Dakar Buzz ma bëgg, ma bëgg leen.
Dëgg la.
Waaw, yow moom sa yaay dëkkam Dëkkam man fa laa nekkoon.
Loolu am na.
Xam naa ko bu baax, ci famille noble la bokk. Kon man ziar naa ñëpp daal. Nuyu waa diaspora bi, àdduna bi yëpp maa leen di ziar.
Macha Allah, mi ngi noonu. Donc ziar baa ngi noonu, muy Maman Selbé Ndom. Nuyu bi am na solo, macha Allah. Maman, naka sa màggal? Mbaa màggal nga si jàmm?
Màggal gu neex rek. Màggal gu neex bu baax sax, màggal naa, alhamdulillahi rabbil alamin. Sant Yàlla, julli ci yonent bi, sant Serigne Touba Xaadim Rasul mi nga xam ne moom ma woo ci màggalam gi 2020.
2020.
Mu doon màggal du siècle, macha Allah rabbi, neex na, neex na.
Neex na lool. Mbaa gars yi joxoon nañ la yóbbal rek, président wala première dame?
Ah, gisuma président nag mu jox ma dara, gisuma première dame Marème Faye Sall, gisuma mu jox ma dara. Mais xëy na sama wërsëg moo nekkagul rek ci seen loxo. Waaw, ñu delloo ko ci Yàlla rek, mais terewul màggali naa, alhamdulilahi rabbil alamin.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Comme ni nga ko waxee léegi, ñu jot xibaar que ne màggal ga sax da nga fa doon raag ak ki nga xamante ne nii moo di Maam Abdou. Donc ñëpp gis nañ sortie yi nga def si moom laata màggal bi. Mu mel ni Maam Abdou dala dal di rek koj Touba ba nga ñëw, mu bëgg la faa noggatu, xaw ma nuñ ko mën a waxee noonu. Dëgg dikkaatal ñu si seen xeex bi foofu.
Xam nga xam nga loolu mooy ñàkk jom. Lii waru ko woon a def, Maam Abdou waroon def lii. Xam nga lu tax?
Lan la def?
Ginnaaw ñoo nekk Ndakaaru, mu luwee fii, man fa ma dëkkoon bàyyi ko foofu ci biir kër gi, indi ko boobu amul silib bu mu sol, takk sama doom muy sagar beey mag, yaay jabaram ñu bokk ndey ak baay, may taaw, yaayu jabaram moo ci topp. Sama caatu yaay muy xujjandoom baayam, bàyyi Maam Abdou Touré takk ko, mu am ak moom juróom-ñetti bant. Kon maanaam man am naa droit dugg ci biir kër googu. Dafa def nag yëfi dof, ndax xam nga lu tax? Lu tax songu ma Ndakaaru? Daf ma waroon songu Ndakaaru. Fii laa waxee ne day fen, day kàcc, traité ko de tous les noms, parce que dëgg la. Su amoon xel du bàyyi ba ma dem Touba mu di ma songu. Kon dëgg la, man maa nekk ci dëgg. Léegi nag wax ji sonal na ko, ndax ay plan dóoram jeex na. Ñëpp xam nañ ne fenkat bu mag la, kàcckat la. Bien vrai que ne moo dénk sama doom, day fen. Man avant màggal, sama rakk daf maa ragal a woo. Tantaam ki doon sëy ak baayam, xujandoom, daf maa woo, dafa woo sama tuuti bay la woo, ne ko: "Ah, waxal yaay Faal, ne ko meer, ne ko bu mu ñëw, ndax maam Abdou nee na bu ñëwee dina ko dóor ba mu dee, dina ànd ak ay nitam, dinañ ko dóor ba mu dee, dinañ ànd ak ay bandeem, dinañ ko dóor ba mu dee." Ku ñuy wax sëñ Jiili Touré, doomi baayam la. Kooku nga xam ne moo gën a baax ca kër ga. Woo ma ne ma: "Adja, bu ma sañoon doo ñëw." Te man ku dul Yàlla mënu moon tere màggali, parce que man sëñ Bamba ma tax a jóg, moom taxumaa jóg. Nit ku bon kooku mën a fen, moom taxumaa jóg. Ma Abdou mënumaa ma taxumaa jóg, parce que moom baaxul, fen rek lay liggéey, dóorkat la, sàcc bu mag la.
Donc tëkku woon na la avant pour nga bañ a màggal si.
Darajey Seydina Mohamed, dafa won sama rakk ñaari këyit. Internet yi nañ ko xam, adduna bi nañ ko dégg. Da ko won ñaari këyit ne ko bii brigade de recherche ñoo ko jox ndigal ne man bu ma ñëwee ca kër ga nañ ma dóor ba ma dee. Ak waa DIC ñoo ko wax ne bu ma ñëwee ca kër ga danañ ko dóor, ne man dinañ ma dóor ba ma dee. Ma ne loolu amul fenn.
Mu ne ñoo ko jox ndigal.
Brigade de recherche Colobane samay xarit lañu. DIC am naa fa ay nit, mais amul benn loi buy jox nit këyit ne nit bu ñëwee sa kër baay foo xam ne rakkam mi ngi fay sëy nañ ko dóor ba mu dee. Moom kër ga moomu ko, kër maamam la, du kër baayam sax, kër maamam la. Sëñ Abdou Karim Touré moom kër googu. Sëñ Tuubaa daan ko fekk seexal ko. Baayam takk sama rakk, sama néegu rakk laa doon dugg. Biñ ma waxee loolu, man dama ne non non, ci kattanu Yàlla danaa màggali, ndax màggal 2020 gi nga xam ne miracle de Dieu la. Weer bi sax doon na màggal, waxoon naa leen ko. Man kenn du ma tere dem Touba. Mais jël mon intention xeex ak moom, parce que xeex moom sama xeex. Bu mu ko ñaan dem Touba rek ma yóbboon. Bi ma demee, am na feneen fu ma dal di nuyu Akim Touré mi nga xam ne moo tere bandi ma Abdou yi rey ma. Dafa fa fexe woon, dafa amoon ay bandi, ay reykatu xar ak reykatu nag ak i bandi yu mu jële fii buun pour ñu rey ma, ndax li may wax arrangé wu ko, ndax commencé woon ne jàpp neex di sàcc sama alal. Ginnaaw nag wax naa doomu aadama yi ne leen kii sàcc la. Léegi moom loolu du ko neex, ndax commencé woon naa dóor naa day faj ay jabet ak lu ne, ba jël benn kilifa boo xam ne milliardaire la, dafa feebar, mu ne moom da koy faj. Te loolu moom xam naa ne moom capable loolu, xam naa ko bu baax a baax, du ma ko yàq. Mais damay wax dëgg, kuy yàq nit ak kuy wax dëgg du doon benn. Léegi bi may dugg sama néegu rakk bi, moom la jóge na le ca ginnaaw ne ma bu nekkee am nga fit, ñëwal ci sama waañ. Man laay ut ci waañam, man ma gën koo suur, doon ko solal biiram boobu, di ko jox muy lekk, di ko jox muy naan, amul dara lu mu sol, di ko jëndal yére. Lan laay doyee dugg ci biir waañam? Man xiif yóbbuwuma Tuubaa de, damaa suur fii sama biir kër gi, lekk fi lu ne nag, macha Allah, laf cat. Gàdduma sama leket di ñaani dara, kenn yóbbaalewu ma. Yàlla laa gëm, yonent bi, sëñ Tuubaa mooy sama sëriñ. Ci la ma ne ñëwal ci sama waañ, ma ne ko aw ma soxla sa waañ rek. Mu daan may dóor ne ma da ngay génn appartement bi. Appartement bi bàyyam tabax ko, takk ndeyam, takk keneen.
Fan la la dóor?
Ndeyam jural ko ay doom, keneen jural ko ay doom, sama rakk jural baayam juróom-ñetti doom lu ndeyam jur. Moom mën na maa tere kër googu. Moom gis nga na arrêté laa wax. Xam nga lu tax tëjuma ko? Sama doom ji mu yor. Walaay damaa seet Yàlla.
Donc mi ngi denc sa doom jooju ba
Mi ngi denc sama doom. Keroog sama doom dafa xëm. Am na lu bari lu may seet. Bu ma jege waatee nag moom du ma wax. Te ñemewu ma sax fii Ndakaaru, këram ak sama kër 0 mètre. Lu tax ñëw fi? Lu ma tax ñëw fi? Na bàyyi fen yi. Falaa mën a yem. Na àdduna bi yëpp xam ne nee na nag turam wi may wax tax na ñëpp xam ko. Kii xanaa kii amul gàcce kat. Yow nit ku lay waxal say fen ak say trian ak say sàcc, xam nga demoon na Côte d'Ivoire sàcc fa. Ab sàcc la. Dërëje laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, sàcc na sama xaalis, mën naa leen woon sama chéquier. Lu leer laay wax, ndax lii yëpp dañ ko fiy bàyyi. Mais na arrêté. Nit ki booy sàcc ba ka ngay sàcc ak ka ngay tugg mbubboo turam mu ne la arrêté, il faut arrêter. Na àdduna yëpp xam ne sàcc la, fenkat la. Maa ngi xaar nag, maa ngi Dakar, moom xam ne ne mi ngi sama kër. Xam ne ne maa ngi sama kër, nekkuñ Touba. Serigne Touba maa ngi koy gërëm di ko sant, Mbacke Balla Aïssa. Serigne Touba moo yabal Abdou Hakim Touré, nga xam ne seen ñaari baay ñoo bokk benn baay, moo taxaw ne ku ko laal rek jaar fu bon. Ñëpp xàllal, mu ne ma jàllal.
Te boobu mu ngi ak gangang gum àndal.
Ganam gan?
Gangang bu mu àndal.
Gang baa ngi ndekk, dafa wax gang bi pour ñu xaar ma, ndax maa Abdou man sama dund arrangé wu ko. Fi mu ne nii mënatu la lekk ay millions, mënatu la lekk ay milliards. Tey bu ma deewoon, sant naa Yàlla bi ma Yàlla mayee ba ma mën a wax. Tey jii bu ma deewoon te waxuma, fa liy continuer ne moom moo may waxal, te moom jaralu ma ma jël kaami di rek sama loxo. Moom ni mu mën a fayoo mooy karma seen kër pour boole ma ak ay nit pour ñu faat ma. Nga bakken bi Yàlla moo ko moom. Moom da cee tuuti. Na yem. Na yem moo gën ci moom. Na arrêté fen yeeg sàcc yeeg duur yi mu nekkee. Sama tur moom dootu ko tuddati.
Ndax la?
Ah, man wax naa de, ñëpp xam nañ ne ab fenkat la. Ñëpp xam na ne ma Abdou fenkat bu rëy la. Nee na dama koy may bës. Yàlla bu ma amee nii bës di taxaw mu naan ma ab fenkat nga, ab sàcc nga, ab dóorkat nga. Ah, Yàlla bu ma amee nii buzz. Kon man mooy maanaam dafa ñàkk jom. Boobu ba léegi maa nga ne tekk, ndax dama nekk ci liggéey. Talatuma ko nag. Maanaam page am tourné naa ko.
Tourné nga ko.
May naa ko buzz, wax na dëgg. Fenam yeeg kàccam yeeg duulam yeeg di fanaani ci ay colom ak yëpp. Am ay jabar dem di fanaani ay néegu jigéen, sa ñaareel di ngénte ngay dem di fanaani ci ay néegu jigéen. Moom li mu nekk yëpp xam nañ ko. Na arrêté. Na ko àdduna bi yëpp xam.
Donc keroog
Waaw, nañ ma baal nag ci kàddu yi, ndax xamewuñ ma loolu, mais wax dëgg bu jotee dañ koy wax rek.
Effectivement.
Waaw, keroog moom Serigne Touba ma dugg ba yëngalu ma.
Ba yëngalu la.
Non, dañoo wax ma ne leen ñoom Ami Collé Touré, ñoom Say Ndiaye, ñoom ñëpp dañoo daw ñëw. Sama doom yi, sama doom bu góor bi dañ ko tëj, sama doom bu jigéen bi yuuxu ne ko moom lii la may fayee, ndax sama doom bi ba ma ko yoree sama biir kër, sama doom baa ngi fa. Ñëpp ko gis, waaye yëmba rudda bun yëpp xam nañ ko. Ba ma koy téye amul dara. Di ko teg ci sama wet, ndax dafa takk sama doom. Du dafa am xam-xam. Du dafa toj fenn moo tax. Mais sama doom moo taxoon. Léegi dem na ba dëddal na ma ak sama doom. Mais moom mënu maa jaxase sama doom. Ba ma demee Touba damaa bëri ak sama doom. Ne ko nag dangaa ñàkk fayda ba sa jëkkër naan la bàyyil sa yaay. Waroo woon ñàkk fayda. Mais loolu yëpp après garaawul, ndax maak ndeyam ñoo bokk ndey ak baay. Moom dafa tuuti ndax ku bon la. Kër ga yëpp xeeb nañ ko. Ay mbokkam yu nekk Italie ak Espagne ñëpp woo nañ ma. La mu def ñëpp a ko xeeb. Jaratul kër ga ñaar dërëm. Ñëpp a ko sib. Akim nag Sëriñ Bamba ma boole ak moom. Bu nekkuloon Abdou Hakim Touré, kon bandem yooyu dinañ ma sot. Waaye man jàmbaari Sëriñ Touba laa, te Sëriñ Touba xam na ne Mbakke Balla moom ci boppam moo ma yëkkati. Moo tax ba ma toogee ma ne ca néeg ba man dong néegu Akim, ma ne damay dem barabu Sëriñ Touba. Fi ma toog lañ ma déy na ma bul dem bàyyi Abdou Hakim. Ca la ànd ak Abdou Hakim barabu Sëriñ Touba ñaanal ko fa. Xuus ci biir góor ñi, man dongu jigéen. Ñu woo ma ne ma duggal. Kon xam nga sëñ Bamba moo bëgg Selbé. Waaye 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 noonu yi nañ def ndànk waaye. Moom nag moo ma jàppee noonu. Ndax moo ma bëggoon a faagaagal. Waaye man duma ko jàppee noonu. Damaa xam ne xaalis moo ko jaral loolu rek. Na arrêté. Ma ëpp bopp fuuf. Lu mu jéem gis naa ko. Jaamarloo ak man baaxul ci moom.
Baaxul ci moom. Loolu leer na, nga wax ko léegi, mu jot la attaqué Touba, di la songu xeex, famille bi yëpp ñaawlu ko, ndax jéemuñu leen fa jubale aussi?
Non, soxlawu ma jubóog moom. Ku bon kenn jubóog moom. Ku bon kay la Sëñ Muntaxa wax rek, nañ ko sànni ca xaj. Ca mbalit ma la wax. Mais nañ ko sànni ca xaj moom. Sànni naa ko ca xaj sama buntu kër gi foofu taxawee. Rëddëm. Rëddëm. Day dem di wuti ay sëriñ feneen. Suul na sama buntu kër gi, ma wax ko tey devant internet, aduna bi yëpp dama dégg ci Dakar Buzz. Moom ci boppam ñëw na sama buntu kër, suul na fi ay garab, yabal na fi jabaram mu indil ma ay garab, fekk gis naa ko bu yàgg. Day dem feneen di uti, di indi pour man bu ma am dara. Cey kuy xeex ak yàlla, kuy xeex ak yàlla àndal, di nga daanu daanu boo xam ne la ilaha illallah. Daa xamut, soo xamoon dina def ndànk na tàcc.
Loolu leer na, donc mi ngi noonu.
Jàmbaari Serigne Touba la amal affaire de.
Effectivement.
Xarit Seydina Mouhamed la amal affaire de.
Macha Allah.
Ki yàlla bëggal boppam la amal affaire de. Na arrêté wu, sinon lu bon dina ko dal. Dog naa ko ci laa ilaha, bu ma jéemalee dara rek aduna bi yëpp dinañ ko gis. Yàlla mu am dara Seydina Mouhamed, man yàlla dafa maa bëggal boppam. Du ma takk téere. Sama kër gi takku ma fi benn téere. Sëñ Bamba ma jébbalu ci moom, mu nagul ma sama taalibe Selbé. Selbé yàlla la, yonent bi sëñ Bamba. Cheikh Ahmada Tijani bëgg ma lool ba jox ma loxo. Maam Baye Niass bëgg Selbé Ndom lool ba jox ko loxo. Cheikh Omar Fouti bëgg ma lool ba jox ko loxo. Jibril di wàcc ci man, attention.
Loolu leer na.
Attention de.
Loolu leer na. Donc mu doonoon digganteem ak maam Abdou la mu ko def ca Touba si lu doon dikkaat noonu. Balaa may jóge rek ci màggal dina la laaj aussi sa gis-gis si mbirum soxna Aïda Diallo. Donc si màggal gi ren amalewu ko ca Ngaabu, coow lu fa juddu, Medinatul Salaam aussi préfet ba tere ko Mbuur ngir mu amal màggal bi li ni mel. Nuñ ko taxawoo ren ci màggalub 2020 bi, naka nga ko jàngat?